Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek kat bi nga xamante ne rek ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati rek jagleel ko honorable député Guy Marius Sagna. Nee na ko nag dégg naa leen bu baax nag te jot naa seen interpellation ci lu ñeel déclaration politique générale bu premier ministre bi nga xamante ne rek man ci jëme boppam rek maa ci indi nag ay tontu. Nee na nag bi ci njëkk lii di ab déclaration politique am générale pare na, moom ci jëme boppam rek yàkkamti na nag jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci langum politique publique bi ak ñëpp ñoo xamante ne rek ñu ngi def action ci gouvernement bi ba noppi rek di topp orientation yu président de la République. Beneen ba ca topp nag muy ñaareel ba, nee na article 55 bu constitution bi moom ci jëmmi boppam moo ko dal di may rek mu def déclaration politique générale ci kanamu Assemblée nationale sans mu joxe nag lii di ab délai wala ay procédure yoo xamante ne rek dafa tënku ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, mu nekk nag loi organique bu numéro 2002 20 bu 15 mai 2002 bi nga xamante ne rek dañ ko coppaat ni. Troisième ba ca topp nag, nee na disposition règlement intérieur bu Assemblée nationale bi nga xamante ne fixé woon nañ ko ci délai ak procédure bu déclaration politique générale ak lépp luy référence jëm ci premier ministre nag dañu ko daal di rek salfaañe. Mu nekk loi organique boo xamante ne rek portant règlement intérieur bu Assemblée nationale depuis 2019, ginnaaw rek bu ñu supprimer nag poste premier ministre bu loi organique 2019 14. Ñeenteel bi nag, nee na règlement intérieur bu Assemblée nationale nga xamante ne rek jamono ji moo fa nekk te tendre tenirul compte benn yoon rek ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi bu fekkee ne rek actualisé guñ restauration poste premier ministre bi, bu ñu sukkandikoo ci loi numéro 2021 41 bu 20 décembre 2021 mi nga xamante ne rek moom moo porté ngir ñu xoolaat bu baax suñu constitution. Ne na nag mbir mu nu mel lu mun a am nag ci jeexi dal moo di nag ay problème boo xamante ne rek dafa daal di constat ci yëf yi, ñu respecté nag lii di séparation pouvoir ak lépp luy principe légalité. Moom ci jëmmi boppam nag ne na lii di déclaration politique générale dina ko def ci kanamu Assemblée nationale bu fekkee ne rek majorité parlementaire ci seen jëmmi bopp rek daal dinañuy nangoo dugg nag ci règlement intérieur bu Assemblée nationale ak disposition relative yi nga xamante ne rek premier ministre yeewoo na ko. Ne na nag bu fekkee ne rek yëf yi dafa manqué nag lii di responsabilité foofa ci Assemblée nationale, fii ak 15 ci weeru janvier, ci weeru juillet ci atum 2024 dina amal nag déclaration politique générale ci kanamu Assemblée nationale boo xamante ne rek sénégalais yu souverain ñoo fay nekk ak ay partenaires yu Sénégal ak ay jury yoo xamante ne rek ay jury universitaire yoo xamante ne ay kàngam dëgg rek ñoo fay nekk, ci mel ni ay acteurs citoyenneté yoo xamante ne rek bokkuñ ci benn parti politique, maanaam dañoo apolitique. Bu boobaa nag mu nekk occasion boo xamante ne rek dinañ ci amal ab débat boo xamante ne débat ouvert lay doon ci lépp li qualité, waaye nag lu yaatu lool mu yàq mu yokk ci jub jubal jubante. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.